Di gërëm daayiratu Safinatul Amaan, ñoom itam ci seen taxawaay ci dëkk bi, ndax xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belel, lu baatine loo xam ne diggam ak boromam la, diggam ak Serigne Touba la, du waxi rajo, waaye lu ko Serigne Touba sant la ci dëkk bi, mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi. Moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom, xaaju guddi la fa jóge ñëw Touba, fas yéene fajar du jot te li ko Serigne Touba digal def ko, mooy tere yi mu fi tere woon. Tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya, li ñuy wax dawla almaniya la, waaye Serigne Touba suñ borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn, ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere, loolu xam ngeen ne ci li ko suñ borom jagle la. Cheikh Abdoul Ahad ci dogom ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi. Muy dox nag ñëw fi wutuwaat ginnaaw bi yëpp, ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir la fi Serigne Touba bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte worma ji. Comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loola, kon nañ xam ne ñoom li ñuy def bi Serigne Saliou Mbacké dikkee jox leen tur wa ñu woy liggéey bi, ginnaaw bi ñëw fi wutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xam ngeen ne seen CSB nit ñi fan yii ay réeroo amoon fi, loolu nag moo ko àdduna ñu ànd, ndax lépp ci biir njaboot gi la. Waaye li may wax rek, lu xew ci biir njaboot gi moom nañ bàyyi njaboot gi lijjanti ko seen bopp, ndax du leen génn, ndax loolu moo ko àdduna ñu ànd. Sa biir kër bopp sax faaw loolu dafay am, waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi. Te ñoom seenu njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi, ndax yi fi sëriñ bi bëggut, te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu du seen itte. Ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak lim tere, waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñ bopp. Boo demee Màkka, li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daanaka mooy Safinatul Amaan. Kon ñoom itam ñu leen di santaat, di leen gërëmaat, di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa yi loon ba mu agsi nëgë ni xam ne ni ña ngi cay góorgóorlu, waaye ne ci ñëpp ànd ak tasaamu, xam ne loolu moo ñoo ànd. Waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas hattaa yakunu mu'minin, looy digle moom danga cee ne rek, waaye nag nit ñoom kenn mu leen forcer ci ne faaw nga def lii. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ku ñëw ne ko sëriñ bi de na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def, li nga tere ci dëkk bi. Sëriñ Abdoul Ahad ne ko ah man de digle tere rek ma ci war, ndax lii ma digle kat tere ko du sama digle digali bopp, du sama tere bopp, damaa fekk yàlla suñ borom bind lépp digle ko, rasulullahi ñëw feddali ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Man Abdoul Ahad bu ma ko teree, ndegam yàlla tere na ko bàyyiwuñ ko, rasulullahi digle ko te bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwuñ ko, man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu di ko def, loolu doy na ma ci sëkk. Kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu. Te am na kilifa gum waxoon ne ko xaadala waraa bil.